La luy war a màndargaal la. Fere yii fi ne ci kër gi, fere yii ci kër gi daje dem fa sëriñ bi wax ko ko mu may leen ci ndigal, sawar ci lool, ànd koog ñoom. Ne kon xëlwatu wala li'tikaaf bi Seyxul Xadiim defoon ci jàkka jii nu toog ci 1895 ba sangam ba fekk si ko fi, gane si ko fi ci nam ko bëggee woon, ndax daf ko waxoon ne ko: wa salli alayhi salaatan turini huna wajhahu li yashfiya qalbi jarih. Sëñ Blaat Diouf, xasida ba ñu miin ci salaam bi muy alaman, mu ne yow Yàlla na nga julli ci yonent bi, sëlmal ci moom. Li ma la ciy ñaan nag man mooy nga won ma xar kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sama soppi, sama xarit, sama sëriñ, sama kilifa. Bëgg naa nga won ma xar kanamam ba jëhran ngir sama góomu xol bi saafaraw. Kon bu sëñ Muntaxa ne mashrabu shaafi yi, naanukaay buy saafara ràgge xol yi, képp koo xam ne bëgg Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi mi ngi ci yow, jotaay boobee ak jotaay bii day saafara ràgge xol yi, bay saafara waale ràgge yaram, ndax wa zahiri wa baatini taraafaxa. Kon bis bii tey noonu ciy màggal ngan gu rëy googee, ku rëy gane si ko, ku rëy ci fu rëy, mooy fukki fan ya mujjoon ci weeru koor wii nu ne ci 1895 fii ci jàkkay Daaru Xuddus taqdisan li rabbil alamin mu Sëñ Ahmada, moom la nuy màndargaal. Ku fi teew tey ku ne yaa ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa ci di ko santle boroomam ci li'tikaaf xëlwatu boobee ak kanam googee ak lam àndaale ak lam yóbbaale. Lu mu àndaale ba mu ñëwee, àndaale ne maqaama xutbaaniya, muy ndombo tànk bu kawe mu takkal ko Sëñ Tuubaa fii ci fii nu toog. Rëy na de, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye nag yóbbaale na la ak jaayante, mu jaayante ak jëwriñam ci Seyxul Xadiim ci sababu xaybati anna Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Dama bëgg liggéeyal Yonent bi faw, bëgg ramm sama ñoñ, te bëgg it nekk xaadimu rasul faw. Dama bëgg it yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ma dëkk ak yow ñii saxaaba yi ahlu badar nekkee yow, ma nekkee yow noonu ci maqaama bi ñu toll di ko dund ak yow, di la jox loxo, di la ree, di la kañ, di la tagg jëhëran ci lu benn kiiraay dox suñu diggante. Yooyee nag moo waral yoonu géej gi, moo waral jaayante bi amoon ci pàkk bii ba keroog bi Cheikhul Khadim wooree koor ga ca gannaaw suba sa la daal di jël ay biir bagaasam yépp dem Mbàkke Jolof, Mbàkke Bëri, sanc fa, amu fa juróomi weer, tubaab yi fekk ko fa ak nattu ya. Loolee fii la xewe woon, fii la sosoo woon. Kon sëñ Moustapha Dieye ak sëriñ Maodo Diop ak ñi doon ko àndal yépp ak kilifa yi nga xam ne ñoo àndal ci liggéey bi, Ibrahima Mbacke sëriñ Aliou teew na ci jotaay bi, moo soxna maam Ami Guèye, moom soxna May Munatu Mbacke, jëwriñ Ahbaabu Moustapha. Kon jotaay bi.